Asalaamaaleykum mbokk yi, dalaat leen jàmm ak ci seen chaîne Clarté Mentale, ngeen di ànd ak Collé Gningue Sow. May am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci vidéo bi ñuy continuer di waxtaanee li nga xamante ni mooy schizophrénie. Donc ci vidéo bi ñu génn, tàmbali woon nañ ko, ñu xam leen ni feebar boobu feebar bu bari la, bu complexe la, ba tax na moo tax ñu ko def ko ci vidéo yu bari pour ku nekk rek mën ci jàngee li nga xamante ni dina la jëriñ ngir nga mën a ràññee feebar bi, aar sa bopp, aar sa wér-gu-yaram njaboot. Donc ñi nga xamante ni seetaanuñu woon vidéo bu njëkk bi, mën nañ dem ci chaîne Clarté Mentale si YouTube, Facebook, Instagram wala TikTok, déglu ko pour xam li nga xamante ni moom lañ ci jotoon a waxtaanee. Tey jii nag ñuy waxtaanee lan mooy joxe schizophrénie ak nan lañ koy saytoo ci nit ki. Donc lan mooy joxe schizophrénie? Xam naa nag dinaa tas tuuti seen yaakaar, parce que ba tey jii nii li nga xamante ni mooy joxe exactement schizophrénie xamaguñ ko, mais chercheurs yi nee nañ bu nu seetloo, xam naa ni dafa am yu bari yoo xamante ni moo ci laxasu ci biir feebar boobu, mu jëm ci wàllu génétique, biologie ak environnement. Donc bu fekkee dañuy wax génétique, génétique mooy li nga xamante ni danga koy donnoo ci deret, mu nekk ci côté ndey wala ci côté baay. Biologie nag mooy li nga xamante ne Yàlla noonu la sàkkee doomu aadama bi ak ni nga xamante ni moom lay doxee. Donc yenn saa yi bu amee yenn déséquilibre yi wala yenn anomalie yi, xëy na loolu mën na jur feebar. Waaye aussi environnement bi mooy fi nga xamante ni moom la doomu aadama bi di dundee ak ni mu fay dundee. Donc bu fekkee ni sukkandiku nañ ci li nga xamante ni moo jëm ci neurobiologie. Neurobiologie nag mooy science bi nga xamante ni day saytu lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum biologie, mooy par exemple nit ki nan lay fonctionner, neurones yi nan la ñuy fonctionner, donc nit ki ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla sàkkee. Donc nee nañ bu ñu xoolee li nga xamante ni danga koy doon ci sa juddu, nekk na loo xamante ni muy génétique, day jouer rôle bu bari ci li nga xamante ni mooy schizophrénie. Ndax su fekkee ni dem nañ ci ñi nga xamante ni mooy famille bi gën a jege, muy papa, yaay, bàjjen, mën na nekk aussi rakk, mag, mooy famille proche bi. Su fekkee ni am na koo xamante ni am nga ci schizophrénie, risque développer feebar bi day gën a yokku. Aussi ñu ni su fekkee ni nit ki fi muy dundee dafa exposé wu ci yenn stress yu bari yi, wala aussi bi mu nekkee tout tànk dafa am yenn virus yoo xamante ni jotoon na jur ci moom ay feebar, loolu nekk na aussi li nga xamante ni mën na jur feebar bi, mën na participer ci liy jur feebar bi. Aussi nee na yenn saa yi bu fekkee am na ay déséquilibre ci neurotransmetteurs yi, comme ñu glutamate wala dopamine. Donc neurotransmetteur nag, soo gisee, ay substances loo xamante ni cerveau bi moom moo koy sécréter, c'est-à-dire tey jii boo waree def dara, mi ngi mel ni su ma waree yëngal sama loxo, donc cerveau bi kat dafay libérer ay substances. Substances yooyu ñoom ñooy dem informer loxo bi ni dafa war a bouger. Donc bu fekkee ni jël nañ li nga xamante ni moo mel ni dopamine, dopamine nekk na di jouer rôle bu am importance ci li nga xamante ni mooy réguler émotion yi, ci récompense. Récompense nag mooy, xam nga nu ñu koy waxee ci olof, mooy waaw góor, mën nañ ko waxee noonu, ak ci li nga xamante ni mooy plaisir, mooy bànneex. Donc loolu daf ci jouer rôle bu bari aussi ci mouvement yi, aussi coordination mouvement yi. Donc substance yooyu nag, chercheurs yi ñu ngi tey ba continuer ba tey di seet nan la mën a ñëwee nekk loo xamante ni day influencer, c'est-à-dire que ni day am lu muy def ci symptômes yi, mooy li nga xamante ni ki feebar mbirum schizophrénie dina ko yëg. Léegi nan la ñuy diagnostiquer schizophrénie? Mooy nan lañ koy saytoo ci doomu aadama bi nga xamante ni dafa feebar. Donc feebar bu complexe la, donc diagnostic ko dina complexe, mais li ñuy faral di def mooy dañuy jéem a écarter lépp loo xamante ni mën na jur symptômes yi, c'est-à-dire que mën na jur yëg-yëg bi nga xamante ni nit ki da koy yëg ci maladie bi. C'est-à-dire que ni bu ñu demee ba xool ni kat feebar yu bari écarter nañ leen ci symptôme boobu, ñu doog di mën a poser diagnostic. Waaye du yem foofu kese, dina am ay test psychiatrique pour xool ndax am na yeneen feebar yu nekk ci biir, dina am aussi ay tests médicaux, waaye tamit dinañ seetlu nit ki ci diir bu gudd pour xool symptômes yi, mooy c'est-à-dire que ni muy feeñee ci nit ki nan lay évoluer wee. Donc diagnostic schizophrénie day laaj temps, day laaj aussi seetlu bu baax a baax, aussi dàq lépp loo xamante ni nekk na symptôme boo xamante ni beneen feebar mën na ko jur, pour ñu mën a xam ni nit ki kat schizophrénie la am. Waaye ku ni schizophrénie, comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bee ñu génn, ni Feebar chronique mooy feebar boo xamante ni day yàgg ci doomu aadama bi, wéram yombul. Donc traitement bi dina gudd. Donc traitement bi nag, su fekkee teel nañu teg diagnostic, teel nañu ràññee ni kii lii moo ko dal mooy schizophrénie, jox ko traitement boo xamante ni adapté wu na, doomu aadama bi mën na dund dund bu sell, comme ni ma ko waxee woon bee pa. Donc fii la ñuy yamandi tey ci li nga xamante ni mooy schizophrénie. Dinañ dellu siwaat ci beneen vidéo pour waxtaanee faj bi ak rôle bi nga xamante ni environnement bi mi ngi koy jouer. Donc comme ni ma koy waxee toujours rek, nit ki, environnement mooy mbokk yi, ni koy jàppalee ci feebar bi dafa am solo, ak feebar sax bu mu mën a doon bu dul feebaru xel. Sa bopp rek bu tëjoo, boo amee ko ci waxtaanal, déjà sa njàqare day wàññeeku. Kon ñuy faral di seetlu, di seetloonte ci sunu biir, di joxante loxo ngir peut-être feebari xel yi nga xamante ni malheureusement xam-xam bi demeewul noonu ci sunu dëkk yi nga xamante ni mel nañu Afrique, ku nekk def ko mu nekk sa problème, pour mu gën a mën a wàññeeku. Donc ci beneen vidéo bi, incha Allah, balaa yàgg dara dinaa leen ko poster. Bu leen fàtte nag partager pour nit ñi mën ci jàngee, ndaxte ñun ñëpp mën nañ ko def mu nekk sunu problème, ndax feebaru xel yi bari na, liñ ci war a wax bari na.